Nga seytaane, jigéen bu nekk say seytaane, c'est bien, c'est très bien, d'accord. Mais gis nga jigéen bi la bëgg dëgg dëgg dëgg, balaa nga koy xam nga nekk ci jafe-jafe, nekk ci ay situation yu bokkul ak situation yam la xame woon bi mu lay xam, ci ngay doog a am complément wu jigéen bu nekk seytaane góor. Te dinaa la wax benn affaire, gis nga waxambaane bu toll ci diggu doole, mel ni mu war a mel, yor la mu war a yor, toll ci situation yi nga toll, bëgg ko day yomb torop.
Encore yow.
Sil rek ñu waxtaan.
Loo may woowe? Moom mi la woo mi ngi noonu di ma dégg, mi ngi noonu ci sama salle bi ne fa dëjj na ganug Yàlla, munoon na laa bàyyi nga dem toog foofu ci moom. Man bokk ma ak benn xale jotaay man.
Donc tout ce que je vous conseille de faire, c'est de faire attention avec beaucoup, beaucoup, beaucoup de réflexion, parce que jamono bi ñu toll moo doy waar, doy na waar, doy waar goo xamante ne si boo toppee sa xol ba jël soxna ci condition yoo ko warta jël, su ëllëgee da nga koy réccu, parce que soxna du pour tey mais pour suba la.
Sa wextan wi ba ko nduruwoo kenn ku dul sunu maam. Ah, bari sa yii ngay def, gis nga wextan amut solo, gis nga àdduna ko weex da ngay wéet. Ah waa, ginnaaw loolu bu weesoo nag, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dogal na ni dem naa yóbbu naa waru gar yi, jàppal nan ma la 15.
Yóbbu nga lan gar?
Wari gar, waaw, waru gar Isaac bi, xale bi mu bëgganteel ba sax Yàlla dogal na ni comme ñoo bokk ndey ak bàyyi, jox nan ma paas. Man nag moom duma lekk bàyyi la.
Tëjal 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 tëjal.
Ma tëj.
Tëjal.
Tëj naa.
Delloo fi mu ne woon, delloo.
Delloo naa ko fi.
Comme nag yow dangaa am fit, yow osé ba mel ne rendikat ne dangaa yóbbu ay warugar. Yaay na nga fexe ba xale ba na dugg sa kër, waaye fii du fi dugg, fii ki ma bëgg moo fi daagu.
Mu mun bàyyi mu ñëw.
Nu may def ba duma ñëw? Yow ma toog di la xaar depuis boobu ba léegi, mënoo fexe ba ñëw. Looy def fii la tusaa ci kër gi?
Yow laa doon xaar nga jaar fi di.
Yow ana ki ñu indil warugal sax ak toog biir këram fan la am?
Mais yow yaa ne woon danga fiy jaar kat, mu joo fee ñëw. Nu may def?
Ah, man yi dañ maa may nu ma yàqee sama naag. Man dama jékki-jékki rek gis na yaay ji ñëw. Indil la, bàyyiwuñu dara. Lépp loo xalaat lu ne. Non, man dama kontaan.
Ah,
Musuma kontaan waaye dama kontaan.
Doy na. Ma caaka doy na. Yow dangaa bon, dangaa soxor, dangaa iñaan. Yow depuis ba ñu nekkee xale ba tey nii nga mel. Lu tax bëggoo sama jàmm man? Lan la? Yow lan mooy sa problème yow? Yow daal nga ne dee rek di nga jël xale bi maye ko. Yow lan la yow? Ah?
Non, tu penses que dama nekk di def erreur?
Non, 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 je ne pense pas. Mais c'est juste un conseil. Parce que yow du ma mën supporter benn yoon su ma xol day am lu ko naqari trop bu ma la gisee nga nekk ci situation yu table. Saa yoo amee lu la naqari dinaa ko souffrir.
Xam nga lan laa bëgg? Nga jël say kiri ak say karaj nga génn sama kër ci biti. Xam nga ma nag fuñ la mës a sonale man mii ngay woo ma xeex xeex bi.
Yow
soo génn sama kër dinaa la wal ba nga nooy.
Ah, da ngay bolet?
Damay akara sax magum bolet. Génn sama kër.
Génn ma.
Ah.
Waaw.
Waxtaan na neex borom kër.
Lu sama yoon ci loolu.
Kër gii maay boroom. Jógul nga génn ci biti.
Leen de dinaa la ko xamal. Sama jarbaat lii mu bëgg dama ciy dem ba jeex.
Ah.
Waaw. Ci nii wala ci nee.
Na neex.
Alhamdulilah.
Waaye boo bëggee dégg dëgg gàcce am na de.
Gàcce ci lan?
Yuuxu na jib fu ñu ko yaakaarewut de.
Ndax lan? Daa am lu xew ca wari gar.
Appartement bi heure ma fa duggee damay rus.
Waaw tata, loo war a rus nag ci appartement bi?
Li la kii defal.
Bàyyilu la dara.
Waaw, léegi nag
Léegi nga bëgg a def lan war ko dem si sëy ak Isaac.
yow war nga ko gisee, waruma ko de. Bien vrai que nag bëggoon naa ko, bëggoon naa xaalisam, mais gis nga Isaac mi li ma yëg ci moom dootuma ko woon yëg ci paa bi ngay wax nii. Te xolal nit booy sëy da ngay sëy ki nga bëgg. Isaac laa bëgg, benn wor amu ci.
Waaw, man li ma ci jaaxal leen rek la sax, may ma tuuti.
Aha,
Warugar bi nijaayam yee ko indi. Isaac ana ndeyam ak baayam, ana ay mbokkam?
xam nga loo gis ne dafa am lu ko waral.
Xanaa amul ay jigéen?
Dafa ndànk rek tata, lu lépp am na loo xam ne sa waxuma la ci dara.
Salaamaaleykum. Kooku sëñ Gassama sama góor a ngi noonu.
Ay soxna.
Dëgg la ma sama namm naa la. Namm naa la Gassama.
Noo def Njaay?
Maa ngi nii Gassama.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ñu koy alhamdulilah.
Ah, tey da ngaa belli de.
Ah, yaa fi jaar yow boo fi jaar rek ma belli.
Ah, belleeti nga daal.
Yaa ngi ci jàmm.
Mu yéen sant bu wér kay.
Biir dinaa waaye amati naa beneen problème ati de. Waaw. Sama caat ma mooy di ñëw ginnaaw suba. Te jabar ji nee na bëggatu ko. Jabar ji mooy ndeyaa. Nit te amul ba ma doon wax. Maa la Melissa la ndekete ndeyaa la. Damaa am sens. Waaye kon heure bi kaso ba la may fekk ak say ñaan.
Dëgg.
Bu dul woon yow ba léegi man ci kaso ba ba léegi. Dañ ma doon tëj. Léegi nag jëkkër ji dikk na. Te mu ngi setagul. Te neen di ko xam naa bu ñëwee daanaka da koy jël. Li ma bëgg nag mooy nga defal ma loo xamante ni jëkkër ji du déglu mayal magam, du déglu papaam, du déglu ndeyaa, dégluwul Sofia, dégluwul Melissa, loolu man kese. Fu ma ko jaar loo mu jaar fa, lu ma ko def loo mu def, su ma ne ko baal mu baal, su ma ko dee defal mu def. Loolu laa bëgg nga defal ma ko rek. Looloo ma fi indi. Loolu daal tey moom moo ma fi indi.
Soxna Fall, musoo ma ñaan dara de te defaluma la ko.
Dëgg la.
Waaye mbir mii nga ma wax moom du lu may man.
Ëpp naa def sëñ Gassama, ëpp naa def dimbali ma. Moom ma dimbaliwul mu ñaaw di.
Ndax yow mii su ma la toppee nga yóbbu ma laabi si na fi xaar.
Yàlla tere, Yàlla na yéex ne boo demee ma dem yaa ma fi téye. Yaa tax may dund di. Bu dul woon ba léegi yow ba léegi waxatuñ ko di.
Yii sa kaa wi daa rëy.
Dimbali ma rek. Bi yoon yàqu ma ëmb. Ah, damay jubóole. Te jubóole ku ne Yàlla ànd na ci. Ah, dimbali ma rek sama yaay sama mag de. Fu ma jàqee su ma ñëwee nga jàpp ci. Saa yi sama bët xonq yaa may dimbali. Bii moom bu may dimbali moom du baax.
Ma ne nga jóg.
Ëpp naa wax. Ëpp naa wax de.
Jógal, man loolu mënatuma cee woy.
Gassama fu ma jógee fan laa jëm. Man awma kuréel yow yaay sama mag. Fii ñu ne yaa may jàppale yaay sama mag. Ah, man xam naa la. Ku baax nga. Boroom xol bu rafet nga. Te bëggoo kenn ku sonn. Dimbali ma rek. Jàpp ci.
Waaye da leen ndax xamal naa la ko. Bi yoon de tey lay njëkk, tey lay mujj.
Bi kay tey njëkkul, da ngaa tey lay mujj waaye njëkkul.
Kon tey lay mujj.
Waaw, man kay bii rek bu ma ko fee pare moom damay am jàmm.
Bi yoon nag bala ma laa defal dara da ngay làmb poos.
Loolu doom ah yow kay loolu dund boole. Sama lamb poos kese.
Kay bala ma laa laalal yow bi yoon kay yee dama daan defal di la ngay def résultat.
Yow teyel teyel bu kiil ma dolli. Li ma bëgg su ma ko amee dolli.
Baax na waaw ndax.
Gis nga Isaac, sëy bii du papa bu ci ànd, du yaay bu ci ànd, du bàjjan bu ci ànd. Gis nga famille wam man rek lañ bañ, te seen doom man la bëgg, man it moom laa bëgg. Gis nga nijaayam indi ko, bàjjanam indi ko laa yemale. Man xam la moom ci amal solo sëy bi te am na, kontaan naa. Ku mer nag tant pis.
Kon sëyu toi et moi daal ngeen koy def.
Ah woy, moo ma bëgg ma bëgg ko, keneen ku ma bañ nag je m'en fous de ça.
Waa baax na, léegi wuy ma.
Est ci biir?
Yee kay de ñëw ñu dem.
Waa doo ñëw toog ñu
Nañu dem nga xool sa warugar bee.
xaaral ma jël sama saak loolu moom.
Gaawal.
Dem naa fa waxtaan naa jàppal nan ma la 15.
Eh, kon yéen da ngeen a jël ba sàccaale datu jàmbur le 15 moomu leen ko.
Waaw.
Mathiaka, damaa bëgg nga jóg nga génn sama kër ci biti.
Lan moo tax nga ni moomuñu la 15?
Xam nga lu ma lay yëgal, ka mu bëgganteel da koo jàppaloon ba jàppal ko la 15. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yaa ngi dégg baax li may wax? Comme nag dem ngeen nag ba jël nag ba def seen yëf, damaa bëgg nga jóg rek nga jël say crédit rek romb ma nii Mathiaka.
Bul ma waxee ci say kirij waaye man du ma électricien ba nga naa ma say kirij.
Ah, dama lay dóor de,
Ah boo ko dee dama koy wàcce de te boo ma la wàccee yàq la de.
dama lay dóor ba nga tëdd. Du xam nga ma man, du xam nga ma.
Laa illa yow yow la Boo dee dànk sax di ma ko jëmale léegi ma yàq la.
Baax na.
Lii Muy lan?
Lenn rek laay jooy ci àdduna. Deret diñ bokk muy daw ci sama yaram wii. Su ma mënoon a jël seringue ratt ko ba mu set, jël ndox sol ci muy daw ci sama yaram, dinaa ko def.
Mënoo ko.
Ndax ma jaaka yow amoo jom.
Mënoo ko, mënoo ko.
Dinaa jalis sama bopp de.
Yow yow
Dindi ba mu set def ci ndox.
Parce que Sophia, ma femme, c'est ta petite sœur. Je l'aime beaucoup. Donc je ne vais pas t'empêcher nga takk ki nga bëgg. Parce que je me suis marié avec la femme de ma vie. Donc je te soutiens. Mais fais attention.
D'accord.
D'accord?
D'accord.
Il faut que tu sois prudent.
D'accord. Au moins merci, parce que am na lu bëri wàcc na, mais je suis bloqué de façon. Je suis dans la merde.
Ça va aller. Ça va aller.
Ok.
Sois prudent.
Gis nga kii, dinaa ci weer du 10,002 ci.
Waa Gassama ku nas lii ah.
Te guddi lañ koy wer, du guddi lañ koy liggéey.
Sama lii moom bari na di.
Waaw, moo tax dinaa la defal.
Wax na.
Su ma ko defee ba noppi, denc ko fii may jàppe, ndax yéen jigéen ñi da ngeen a sàggan.
Wax nga dëgg de, man sama kër gi yëpp ay karo la, ama sa fu ma ko def.
Kon baax na. Moo tax bu soobee Yàlla soxol dina sedd.
Ah, bàyyi naa ko sa loxo, xanaa seddati kay. Saa yow ma jàppee bàyyi ma kay, ma yëg ni jàpp nga ma.
Kon baax.
Kontaan naa moom, kontaan naa de Gassama, jërëjëf. Yàlla Yàlla fi Yàlla yàggal nga yàgg fee nit di weer di ma weddal man. Waaw, kon maa nga yëg kër ga.
Baax na.